Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ziar nañ la.
Waaw, maa ngi leen koy delloo, sama gars yi.
Ñu ngi la fekk fii kër suñu papa feu Papa Thione.
Waaw, maa ngi fii kër Papa Thione ci tudd bi. Waaw, tey ndax Mouhamed sunu frère, sunu xarit, ku ne xam na ni man ni ma mel kër Waly. Ñoom bu ñu amee xale bu réer sax damay ñëw, ndax man ak Waly defe naa Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët. Kon buy xew rakkam bu mu bokkal ndey ak baay di xew Mouhamed, yoon la man Ouzin Mbaye ma ñëw ndokkale ko. Waaye bi ma fi ñëwee Waly nekku fi, waaye mi ngi mel ni Waly nekk na fi, ndax tey ñoom Papa Ndiaye Rambo, ñoom Fifty dan maa may xaalis ba ma ne lii du dëgg. La ma wax Papa Ndiaye ci biir rek laa koy waxaat. Ba muy ànd ak Waly du tey. Le seul lion boo xamante ni Youssou Ndour moom nga yëg ci kaw seenam mu lay way naan la, kon kooku yokk na valeur u gaynde Sénégal. Li ma ko wax ci biir kër gi loolu laa koy waxaat si biti siti jël ko di ko wax ci Fifty mii bëgg yaayam. Waaye seen naa fi nag jaamu Waly Seck borom Ndar, macha Allah, di def liggéey bu am solo foofu ci Ndar. Boo ko fekkee ci xew yi dogoy maamam, surtout dogo la, macha Allah, lu saabu mënta fóot përngal mënu ci dara. Tey daal ñu ngi ci kër gi fii, kenn du yow, ndeysaan.
Mais Ouzin, temps yi ñu gis ne dëkk bi yëngu na, soo bis bi yëngu na. Seen monde bi ngeen nekk muy bongo man yëngu na.
Waaw.
Ku si nekk mën a mën a bi bëri na. Yow loolu boo koy dégg nan la lay def, mën a mën a bi?
Non, mën a mën a mën a mën a mën a fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi, ba ci jour yi sax, ba ci jour nawetaan yi. Chaque année day am jour bu jël relève bi. Chaque année, mu neex mu naqadi, chaque année di nga gis benn relève boo xamante ni macha Allah day jóg, àddina yëpp bàyyi ko xel. Waaw. Waaw.
Léegi mën a bi nan la lay def par rapport ak génération bi? Parce que yéen seen génération yéen a ngi doon liggéey, mu ngi naaj, yéen a ngi dem kër kilifa yi. Ñëpp jox nañ leen nopp. Mais doo leen ci dégg buuxante, doo leen ci dégg coow. Ouzin Mbaye bi ñu xamoon démb ak barki démb, daraam soppeekuwul. Ouzin Mbaye xeesalul, rocciwul tuuti. Mais par rapport ak génération bu bees bi nga xamante ne loolu yëpp dañ koy def, yow loo bëgg boo gisee en tant que bongo man nga nekk seen référence, koo wax danaan la sama grand Ouzin Mbaye laay roy ci lépp.
Waaw.
Te loolu royu ñu la ci, loolu lan la lay def?
Xam nga lenn rek jar na sant Yàlla. Képp kuy bongo ci àdduna ñu ne la ku tax nga bëgg bongo, nga ne leen Ouzin Mbaye. Xale yëpp, nouvelle génération bi fël yëpp, sama loxo bi lan jaar.
Dëgg la.
Yàlla dogal na man sama loxo la ñu jaar. Yàlla seen la sama loxo la leen teg, ma wane leen ba àdduna mun leen dégg, ba ñu mun ci yor seen bopp, yor ci seen soxna, yor ci seen njaboot. Tey bañ nañ ko ba bongo maan yëpp dañuy def benn affaire tendance, ñoom ñëpp ku ci dawalul oto da nga naan nekkuma star. Te am na lu jiitu oto, suuf, béton, ciment. Boo gisee ma koy wax, boo gisee may dawal moto, luñ ma wax ma ne leen lu ma yor suuf, béton, ciment. Aaru Sénégal fii nu mu munti demee ci këru àdduna, succès artiste Sénégal du durer un mois. Tous les artistes du Sénégal seen succès, xam nga lu tax du durer un mois? Da ngay gis léegi benn phénomène bu feeñ, demandoo fépp ci benn jour, ñëpp invité ndoo la ci benn jour, lu xew ñu gis la, chaque jour yaa ngi ci internet bi. Mun na yàq image u artiste. Man pour man artiste yëpp, lépp luñ la yëgalul wala waxuñu la ko wala invité wuñ la fa, waroo fa dem. Xew Aziz Ndiaye bi, kan moo ma gën a populaire ci àddina? Fan laay taxaw ñu naan kii kan la? Su ma neexoon dem xew keneen ak keneen, bu ma neexoon dem, mais man loo ma yëgalul ci këru àdduna, yëgaluñ ma ko, yëguma ko, ci internet bi laa ko gisee. Su ma ko yëgoon sax te yëgaluñ ko, du ma fa dem. Te ku ne xam na Aziz Ndiaye ak sama mag Lamine Samba nu ñu demee. Ñu may invité téléem, di may invité ci ay sitam Alburax TV. Baye Ndiaye di sama frère, di sama xarit, Aziz Ndiaye di nit ku baax. Mais luñ la yëgalul boo fa demee toj fa kaas, yaa tooñ. Man loo ma yëgalul du ma fa dem.
Mais phénomène bu bees bi ngay wax am suñ xel du dem ci kenn ku dul Lama Ndiaye, moo tey dëkk bi.
Waaw.
Di woo fépp.
Waaw.
Coow li bëri na ci moom.
Waaw.
Lama Ndiaye nan nga ko gisee?
Lama Ndiaye, yal na ko Yàlla lafal cat, yal na ko Yàlla lafal cat. Man je suis le président de la République de toutes les bongoman du Sénégal.
Lama si ginnaaw lay toog.
Ni Youssou Ndour nekkee roi ci lépp, képp ku ñëw tey ci bongo ak nu mu munti demee ci këru àdduna, sama ginnaaw ngay topp. Ndax succès bi nga am tey, am naa ko démb, ba tey maa ngi koy am. Challenge yi ñuy challenge ci dëkk bi, challenge nañ ma ko démb, ba tey ñi ngi ma koy challenge. Mais xam nga phénomène boobu lu tax may wax ci moom? Lama Ndiaye, il est très fort, il est très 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 fort. Déggoo ma ne la, képp ku yor nopp garmi di déglu xale boobu, di nga ko nangul par force. Laaj ma lu tax. Dafa fekk mba bongo, aaru bongo, da ngay ñëw for benn àllin, for benn duudu, for ñaari tama, dem ci xew yi, ñaari way ngay way kaata fayu aawa yaay aawa yegg seena yëbu ngeneel yëmu dagg ngeneel néegu yaay maa la mën, kenn du ko wax ñëpp benn chose. Lama Njaay dem laqatu ut fukki nitam répété ak ñoom li mu way tey jii ba mu tëj dëkk bi. Doomi mbër day nuru mbër, ñu xam ne mbërëy baayam, maa ko way. Balla Gaye, déglu ma, déglul.
Révélation la li ngay wax nii.
Man maa way loolu. Billahi wallahi tallahi, Balla Gaye a ngi taxaw, Balla Gaye a ngi taxaw. Waaw, léegi déglu ma, waa déglu ma. Balla Gaye a ngi taxaw, ki ma ko way ci boppam mi ngi taxaw. Nguuda Njaay, jarbaatu Salam Diallo, mi ngi taxaw ci watu Balla Gaye. Loolu bi ma koy way ak léegi def na 9 ans. Doomi mbër day nuru mbër, ñu xam ne mbërëy baayam. Ñu ne Balla Gaye daa nuru mbër, dubalee say baayam. Ma dëppaat ko ne doomi mbër day nuru mbër, ñu xam ne mbërëy baayam. Waly Seck daa mën a way, Papa Coonay baayam. Sama xale yi may àndal ne Papa Bongo daa mën a bongo, Ousseyn Mbaye ay baayam. Ñoom buñ ko seetaanee, ñii Sénégal xam yàgg seetaan samay revue. Mais Lama Ndiaye, xam nga lan la ñëw teg mu neex ma, saf ma, sama xol seddu guy. Moi, je ne suis pas un méchant. Samedi rek man ak Lama Ndiaye la ñu dalal ak Babacar Bongo ak xale yi, ñoom ñëpp maay seen kilifa. Li ma def ci bongo, nit dootu ko def ci Sénégal, amatul. Je suis le king. Man benn bongo man moo fi nekk président. Te ñi ngi xool jour confrontation kan lay fal premier ministre ci diggante ñeenti xale yooyu, ci diggante Lama Ndiaye, Babacar Bongo, Karbala Bongo, Ousmane Bongo ak Papa Bongo, Awa Tigi, Awa Bandi la. Xale boobu, juróomi xale yooyu laay wax samedi confrontation nañu Sénégal yëpp xaar ma wax kan lay fay premier ministre. Waaye man, monsieur le président de la République, xale bu ñëw, ñooñu samay doom lañ, samay jarbaat lañ, samay rakk lañ. Lama Ndiaye, Sénégal kenn mënu leen nax. Dafa ñëw prouver ndimbalu Yàlla la am, mais ak prouver ak talent. E bongo, Lama Ndiaye solal na ko mbubb, solal ko tubay, solal ko caleçon, solal ko survêtement, wan ne leen bongo liggéey la, des koy répété. Xale bongo maan yëpp dañuy ñëw tey wax lii ci benn xew, awa yaay yaay su dem ñibbi, ñu ñëwaat beneen xew ñu waxaat loolu. Lama Ndiaye yoot leen liggéey, répété, entouragé boppam, ñëw lu mu wax mu saf Sénégal. Kon fi mu nekk nii, jamono ji ñu toll nii, nañu bàyyi doomu jàmbur ji mu doxal. Man de Ousseyn Mbaye kontaan naa ci Lama Ndiaye.
Mais sa woy bi mu reprendre, ndax déggante nga?
Doomi mbër fam ko teg saf na ma, na jël ma may ko lépp.
Génnul contre temps.
Déedéet, ñun dañ doon wax doomi mbër day nuru mbër, ñu xam ni mbërëy baayam. Balla Gaye daa nu gis nga niñ ko enseigné moom, mu ne doomi mbër day nuru mbër, ñu xam ni mbërëy baayam, bàyyi temps. Balla Gaye daa nuru mbër, kë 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 kë, wuy yaay, réew mi yëngu.
Mais loolu doy na waar.
Non, dafa neex.
Mais loolu garaaw na.
Képp xoolal, képp ku yor nopp gar mi di déglu Lama Ndiaye, war ngaa mën a kontaan.
Mais lii fees na de.
Ñun dañ doon wax doomi mbër day nuru mbër, ñu xam ni mbërëy baayam.
Bongo maan yeeg Lama Ndiaye, loolu loo ciy wax? Parce que ñu bëri nangu luñ ko.
Bongo maan bu nangalul Lama Ndiaye da ngaa soxor, ndax ku ci nekk am nga sa guddi tey, yow ëllëg sa morom. Aar tapet du ko def, ku soxor du ko def. Aar xam nga lan la? Ren àllin mooy xew, déwén duudu mooy xew, déwén géej. Xam nga xew bi yëpp mooy lan? Fexe na ba bokk ci ligne bi. Ñaata bongo maan ñoo nekk ci réew mi? Ñaata bongo lañ ci xam? Dañoo mat 10. Te xale yi ñëwagul nag ci ginnaaw, ay Lama Badiane ak Lama Rose ak Lama Njaay ak Lama Badiane, xale yaa ngi ñëw, takku nañ te Lama Ndiaye yee na leen, wan na leen bongo dañ koy répété. Ñëpp bongo maan yi fi nekk yëpp, muy man muy keneen, ñëpp benn wax bi la ñu ñëwoon di wax.
Kon tey bu ma la déggee, boo doon jox couronne bi, roi bi.
Waaw.
Boo ko doon teggi doon ko jox nit, doo ko teggi, doo ko jox kenn ku dul Lama Ndiaye.
Teel na, yoon wi gudd na, yoon wi gudd na, bëri na lëj-lëj, bëri na ay xaaxaam, rampeegul. Képp ku bëgg jur mbaxane da ngay nangu doon dàll. Mi ngi doog a ñëw, yàgg na bongo, mais defe naa matul une semaine la ko Sénégal ay ràññee ci xewu Aziz Ndiaye bi ak beneen affaire bu mu def. Yaay na sa xel dal, sëyu mag yambar xaw ma lan jëlu ma, na sa xel dal. Ay wax yu am importance. Xam naa ne nag mag mi ngi ci ginnaawam. Thiès dafa bëri ay mag yu mën a taasu. Thiès dafa bëri ay mag yu mën a taasu. Mais dama ne man Ouzin Mbaye, le président de la République de toutes les bongoman, Lama Ndiaye chapeau spécial. Yàlla nga egg ni yoon, Yàlla bu la kenn kar. Ndax dama ne ma ne toog naa fi way fi way woo xamante ne dootul fay, ne rungak rungakak rungakakak rungakakak goco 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 rungak ne Sankara Bay, adduna yëngu. Man ay tubaab sax dañ ma doon challenge, ay américain, ay espagnol, waa Canada, waa Suisse, waa Angleterre, ku ne àdduna di tëj. Babacar ni mu ñëwee na tey ma bàkk ku baax ku sagal ndaayam vienna da ngeen ko fàtte, ñëw moom dëkk bi téye ko. Karbala ñëw na waa koñ bi kë waa koñ bi, waa koñ bi kaa leen xool ni am ngeen gan kët xale bi dafa cekkete ñëw dëbb réew mi. Ousmane Bongo ñëw waa koñ bee dëbb réew mi. Ah, Assane Cheikh ñëw na lan yéen jeeg ji yaay titulaire bi, bande bi ñu doon xëccoo, déedéet bi mu wax ci Bass Thioung.
Bàgg bi ñu doon xëccoo yow lañ ko tax.
Bàgg bi ñu doon xëccoo yow lañ ko takkal, réew mi yëngu. Lama Ndiaye ñëw ne bande xaw ma tànk géem bi géemoo bandi la ne samp rek teg bandi, affaire nappante la rek, adduna yàlla dëbb rek dëbb réew mi, woote guerre, yaa woote guerre, nañ sànnante ay xeer. Xam nga fi mu ne nii dafa cax bongomaan yi, yéen a woote guerre, nañ sànnante ay xeer. Man dama ko dëpp, dama naan bu leen toj ndaal yi, ku mënta tabax bul yàq ban bi, bu ñu toj ndaal yi, ku mënta bongo fi mu ne nii bàyyil, bàyyil, bul laalati bongo, ku dul géwal pire jàngoo ko, munoo ko. Bongo maan yu bari fi mu ne nii non tiituñu sax, mais armé wu nañ, armé wu nañ takku ba dëgër. Awa yaay ji dina fi jóg, yaa ngi rëq dina fi jóg, kaata fayu dina fi jóg, awa yaay dina fi jóg. Waaw, ndax Michelin Bombardier Bob Marley ñëw na di créer borom ñaari tali, borom Grand Dakar, di xale boo xamante ni ñëwal.
Sama njambaar ci yow la wékkoo, dootuma wiiri wiiri jari ndaari lii ma moom lay jëli moom. Waaye nag Ouzin Mbaye lépp lu mu wax dëgg la. Barki Seydina Mohamed, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Ku yor bongo gannaaw yàlla ak yonent bi moom moo tax nga siw. Ku fi yor bongo am fit di sañ lu rafet gannaaw yàlla Ouzin Mbaye la. Ba ma koy xam demaguma Espagne, maa ngi dem Espagne 2004, yóbbu bongo 2004. Moo fi njëkk a téye bongo, moo njëkk a créé. Barke alxuraan, ma jógee Espagne ñëw, Ouzin Mbaye gën ma jàppale, ma gën a am doole di ci woy Bob Marley lu neex alma bongo moo Bob Marley leen bala ma dem.
Ma wax la benn affaire ci xale bi Michelin, damay tëj rek. Lama Ndiaye ñetti yoon laa ko mos a gis man Ouzin Mbaye. Benn bi 2STV, anniversaire u 2STV télévision bi, boobu Babacar moo joué anytime bi, man maa joué ci suba si xew bi yendu bi. Waaw.
Programme 10,000 dama doon jox programme 10,000 ne ma as dama tëgg ji ko, moo wàccee ñuy tàccu parce que boobu ñun rek ñooy bongo. Boo bëggee bongo da ngay ñëw Grand Dakar, Ouzin Mbaye ngay woo, boo ko woowul boo ko fa Ouzin Mbaye doon taxaw démb dañu toog yàggul, ma koy wax kii ne ko Ouzin Mbaye ni téléphone am doon sonewee daf ma jaaxal.
Ba tey mi ngi ba tey Ba tey gi ñamax
Seydina Mouhamed kar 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 parce que boobu 4x4 yi dañuy ñëw biir Grand Dakar di laajte ana Ouzin Mbaye doxu mbedd mi.
Ba tey gi ñamax
Fu barki yàlla 100 000 la ma doon joxe programme, moo wàccee bu ñu gisee bongo bi dañuy tàccu ndax bongo valeur bi mu ci def ak li mu ci def ak xeetu ay taasoom ba pare soxorul iñaanewul kenn.
Déedéet, yal nañu yàlla musal ci iñaan. Boo iñaanee aar xanaa xamoo ku soxor sax du siiw, ku am xol bu bon doo siiw.
Nit da ngay yaatal sa xol, nangu li fi Yàlla def. Chaque année am benn phénomène bu feeñ. Ren Lama Njaay la, nan ko ñaanal Yàlla mu continuer carrière am ci jàmm, kenn bañ koo kar. Lépp lu ma yéene sama bopp, yéene naa ko ko, ndax ñëw na wane fulla, wane jom, wane góor Yàlla, wane fit, wane créé. Lama yaa créé, réew mi bëgg la, kenn du dem bala, yaa créé.
Yaa kere, réew mi bëgg la, kenn du dem bala, moo kere.
Moo sa ndam, sama ndama. Lama Njaay, sa ndam sama ndama, awu leen loolu sa ndam. Est-ce que mos nga li mu mos? Sa ndam sunu ndama.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.